Ay ca doore ko Tribune yéene kaay may xam ne ni kon du magum xamoon naa ko de, déedéet, magum waxoon naa ko laa, ndax li ñu doon seen muy raam ñuy artu kenn faalew leen, tey jii dikk na nag ba tàmbalee def ay dégâts. Loolu lu mu yéene kaay bi ne leen dictature ci miim réew samp na nag. Yéene kaay groupe des médias ni kon la dictature s'installe. Li koy firndeel mooy convocation yi nga xam ne ñu ngi koy séddatle waxkatu dëgg yi, taskatu xibaar yi ñu ne ràpp tëj, chroniqueur yi ñu ne ràpp tëj, nga doon opposant sonal leen huit huit ñu ne la ràpp tëj. Yéene kaay bi nee na kon lan noon ya bëggoon mujj naa antu, ndax jàpp nañu Badara Gadiaga. Waaw, jàpp nañu Badara Gadiaga, bàyyi Amadou Ba bu Pastef ma waral coow li, ndax moo fi andi kat waxi client ak kay jaay boppam. Suux so ani Badara Gadiaga dañu ko mujjee garde à vue, waaye ba muy dem démb de mbooloo mu takku ñoo ko gunge laa la wax. Les Échos nii laaj ma lu ñu koy toppee, yëkkate ay kàddu yu ñu wax ne kon dafa dese am worma, contraire aux bonnes mœurs. Maître Soumaré ni kon Badara Gadiaga sàkkiwul de, déedéet, dama ne jëndul glace, il a maintenu tous ses propos laa la wax, ak jàmbaarte dëgg la fa wone. Direct News ne ah dama ne waa nguur gi xam na lu muy def laa la wax. Yéen ñi dëkkandoo yi, nguur gi nag xam na lu muy def, nguur gaa ngi gasal boppam bàmmeel laa la wax. Di nga xeeb xal mu lakk sa daal, lii la Olof Njaay wax, ndax lii ñu gis si mbooloo topp Badara Gadiaga ba ñu ko wooloo, askan wi nanu ko naqarloo, société civile bi jël ko def ko seen combat. Direct News nee na nguur gi baa li nga sumb ne ko ceex di nga ko antan, yaa ngi créé benn monstre laa la wax nii, boo xam ne ni bés bu taxawee, bés bu taxawee du yomb ci yow. Laas yéene kaay nii muy opposition bi di société civile bi, ñëpp ñoo jóg taxaw gunge ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga, naqarlu li nga xam ne moom la ñu ko teg. Mu Njaay Siise ni leen ndax xam ngeen ne kon démocratie fii ci mim réew ñu ngi koy caxat-caxatee nu mu leen neexee laa la wax. Démocratie moo mujjee dellu ginnaaw ci mim réew. Mu Njaay Siise mooy wax de. Waa Alliance Sauver le Sénégal ñoom it nee nañu nguur gii de wallaay neexul ba neex, waaye ñu ngi passé à côté laa la wax ci priorité yi. Fii réew mi toll ñu ñuy bëgg rey ak convocation, arrestation, priorité yi du foofu. Ndax nag bu ñu mënee nangu kon ci mim réew ñuy am ay député yoo xam ne ay analphabète lañu, tooguñu ci bangu l'école, pourquoi pas du ñu am ay chroniqueurs yoo xam ne ni amuñu diplôme? Waaye dama ne lii du problème laa wax, lii du cas. Te Diomaye ak Sonko nag nanu xam ne obligation la ci ñoom ngir ñu am ndam, waru ñoo gën a yées ci président yi fi jaar laa la wax. Tribune yéene kaay ne yées na ba noppi kay, yées na ba noppi. Ana Moustapha Diakhaté, ma nga ca kaso ba. Ana taskatu xibaar bi di Bachir Fofana, ma nga sa kaso ba. Ñaar ñii dañoo des sa kaso ba ngir xaar seen verdict le 16 juillet, te dara nag waralu ko lu dul nee nañu joxe seen xalaat ci fii réew mi toll. Saliou Dieng, ancien parlementaire la, nee na pensée unique ci boppam moo amatul place mim réew, ndax sa dëgg du dëggu ñëpp nag, déedéet. Nguur gi moo war a mën a xam ne la pluralité des opinions n'est pas une menace pour l'unité nationale, elle en est la richesse laa la wax nii. Mouhamadou Moustapha Diagne, jiital coalition Jonn Président, mu ngay wax de yootul en relief, nee na ñii ci boppam ak seen arrestation yi dañoo mujjee xeeblu, te nag nañu reculer, nañu reculer, lu ko may fa ñu jëmaax ñoom du neex. Waa Parti démocratique sénégalais jël seen wàllu, ñoom it nee nañu lu ëpp tuuru, lu ëpp tuuru lu président Diomaye di xaar ngir dakkal lu ni mel laa la wax. Le Dakar waa ni kon coow li, coow li de mooy Badara Gadiaga dafa def na buur ya daan def laa la wax. Kenn naay wax mu dajale leen ba ñu mat 4000 ci ay cadre mu assommé. Déet waay, le Dakar waa ne ah kay, ndax ñoo fi waxoon askan wi ne kon am nañu 4000 ci ay cadre, te waaje saa bu waxee moom Badara Gadiaga sa ëllëg sa waa Pastef du ñu nelaw laa la wax, dañu dëkkee xatraayu enu seeni loxo du yuuxu ci réseaux sociaux yi, fu ñu mujj woote wàllu procureur naan nañu ko jàpp. Le Dakar waa ne kon loo ci gis suul ker du ko teree feeñ laa la wax. Jàpp nañu ko de, waaye nag tey la gën a nekk ci xolu askan wi, tey la gën a nekk ci xolu sénégalais yi, politiciens yi, société civile bi, daanaka ñëpp naqarlu convocation Badara Gadiaga gi ax nañu ko téyendee. Alioune Tine si la mandat nee na nguur gi ndax xam na li mu def, nguur gi def na lu mu xamul laa la wax. Ñoo ngi soog a am opposant boo xam ne ni dina leen teree nelaw laa la wax, mooy doon seen bëñ buy metti. Le mandat yéene kay ne loo ci gis coowal Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga, Badara Gadiaga ba mu mujjee nëbb sax ndaje mi dox ci diggante Donald Trump ak sunu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Le Quotidien yéene kay ne ñaari njiitu réew yi waxtaan nañu, waaw, waxtaan nañu ci partenariat gagnant gagnant bi war a dox ci diggante Sénégal ak États-Unis. L'Enquête yéene kay ne Donald Trump wax na leen boppam de, wax na boppam njiitu réew Afrique dafa tey woon, nee na mbir yi nekkatul am joxem dimmal, déedéet, ay investissement lay doon. Suux soo ni kon président Bassirou Diomaye Faye daan ni say profito ne ko dikkal ci réewum teranga gi, fii mooy Sénégal, waaw, te nag am na espace boo xam ne ni 40 hectares la laa la wax, entreprise américaine yi mënees nañu fi installé. Le Quotidien yéene kaay ne président Bassirou Diomaye Faye yemu fa, nee na ko dikkal, bu la neexee sax investiral tabax benn terrain golf laa la wax, golf jàmm, waaw, terrain golf. Tribune yéene kaay ne waa dama ne moom président Diomaye moom wax fa dëgg neex Yàlla amul dara lu muy proposé Trump mi lu terrain golf. Waa xanaa dafa fàtte sénégalais yi nekk ci États-Unis di toltolaan mënuñoo génn ndax mbirim këyit, soo moytul dinañ leen rapatrier benn par benn. Waa loolu mënul woon profité sa ndaje ma wax ka fa. Kon ndaje max Donald Trump gi golf rek lañ ci mën a waxtaane. Ah, Yàlla baax na. Le Point Actu ne monté de Donald Trump sax Diomaye daf ko mujjee neex, nee na ko yaa ngi def liggéey bu rafet, boole ci tuuti wax. Les Échos nii boo leen bëggee dégg dëgg Donald Trump de ndaje moom daf koo parax-paraxee, doon sa parax-paraxee suñuy njiitu réew, ku nekk mu ne la gaawal présenté wu, présenté sa réew, boo noppee wax li la fi andi wala li ngeen bëgg. En relief yéene kaay ne lii moo lay won ne kon Donald Trump mayeetul de, déedéet, dama ne États-Unis saraxeetul, léegi c'est investissement la ñuy dox ak commerce. Lii quotidien ni kon Donald Trump teg na bët réewu Afrique yi de.
Teg na bët réewum Afrique yi, ndax suñuy ressources minières lu ko ñor la te doon na li gënoon a fës sa waxtaan wax. Walf Quotidien ne kon ndaje moomee mini sommet la États-Unis Afrique, te Donald Trump ak Diomaye nag, ku si nekk loo xamal sa morom lu baax yaa ngi ko doon wax. Trump et Diomaye se couvrent d'éloges. Maa nga ca tàggat yaram. Record yéene kaay ni waa coalition Madi Touré kon 2025 ñi samp seen dënd bokk ci candidat assemblée générale élective bu Fédération sénégalaise bu football le 2 août la de. Dama ne waajaa ngay doxal, ña ngay doxal. Démb demoon nañu seeti ji président jàppo olympique bu Guédiawaye. Sa délégation ba maa ngi tey seen Babacar Ndiaye bu TFC. Madi Touré nee na changement laa bëgg andi ci football laa la wax, football Sénégal bii. Madi Touré nee na danaa fexe ba andiwaat confiance si doxalin bi. Waaw, doxalin gu set wecc nag, transparence laa woote. Madi mu ne naam Touré, football amateur bii loo ci wax? Mu ne ma def ko le socle laa la wax du football sénégalais. Madi Touré jigéen ñi nag mu ne ñu ngi ci biir leadership féminin, ma bàyyi ko xel ak fexe ba ñu professionnaliser laa la wax football féminin bi. Madi Touré mu ne ndax xam ngeen ne kon accord quadripartite laa bëgg man, synergie lay doon ci fédération bi, nguur gi, collectivité yi, CAF ak FIFA. Waaja kaful de. Madi Touré nee na changement lay andi laa la wax ci football sénégalais bi. Rendez-vous sa assemblée générale ba le 2 août. Kon mu ngoog di daj seeni kay, jangeen jëf.